Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, de partage, de commentaire aussi. Mbokk yi, merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Dañuy ñëw ànd ak Sa Ndiogou, révélation yi nga xam ne def na ko, mu nekk réaction ginnaaw kàddu yi Bécaye Mbaye wax si li xewoon. Mu ngi noonu, ginnaaw ministre bi bi mu dàqee seen daje boobu nga xam ne bëggoon nañ ko amal ngir taxawal nag seen fédération boobu noonu. Moom ministre bi nag dàq na ko ba jëmmi jamono. Bécaye mu mel ni daf ne lii daf xamoon na ko, moo tax daal mosu see bokk, mosu see yëy yàbbi si, ndax gars yi moo leen si jiitoog yu ni mel. Di leen si ñëw ginnaaw réaction yi nga xam ne ñu si bari si ahlu làmb ji daan nañ koy def, sénégalais yi sax mën noonu wàllum sport, taxawaay bi nga xam ne Bécaye mu ngi koy taxawee daal mu nekk loo xam ne da leen a jaaxal. Dañuy teewlu kii di Sa Ndiogou ak jàngat bu amam solo bi nga xam ne amal na ko si ginnaaw bi ñu dégloo kii di Bécaye li mu wax.
Fédération bi du dem. Waaw, xamoon naa ni dañuy jekki-jekki rek ni arrêté leen. Mais man xamoon naa ni noonu lay demee. Yow man moo tax déggoo ma ci. Damaa newoon ci biir CNG bi, ñu yaakaar ne dama koy wut pour sama bopp. Boobu man dama doon defar. Man ci milieu bi laa nekk. Ñii ñëpp di xëccoo maa fi lan ma fekk. Xanaa maa nga de laa fekk muy bëre. Ah, mais ñii si des ñëpp li ma ci xam-xamuñu ko ci. Xamoon naa lépp ni muy demee. Moo tax ma ni toog sama ruq ni bàyyi leen dañu bu nu wiiri wiiri jaari ndaari dinañ ma fekk fi ma toog. Waaw, léegi fédération baax na. Pas CNG bi ah.
Pas CNG bi.
Pas CNG bi ah. Xam nga Abdoulaye Aziz Gueye ngi ni sama xarit la. Te mi ngi ci biir CNG bi. Waaye moom xam na. Pas CNG bi, mais fédération bi moom. Ay nan nu bàyyi waay ñu def sunu làmb. Amul fédération internationale de lutte avec frappe. Temps yii damay lire ci commentaire yi ñu naan wala dafa contre, dafa gars yi commentaire nañoo xamuñu lu xew. Da ngay toog fi ngay toog gis affaire bi. Tollu fële nga xam ne lee riir muy ñëw la. Après day jekke-jekke rek mel ne tudd manque bu boo jàmp sa mu ne pas. Nanu xoolaat daal li gën. Parce que commencé wu ñu ne fédération rek ku ne jóg. Ñi xam ak ñi xamul dara. Ma gis ci ñoo xamante ni ñii danoo yëpp ñii ñi wala la. Mooy yow ñii danoo may xool leen ma ni du ma ci ŋaang naa ni nii. Sama yoon newu ci nan wax seeni wax def seeni def.
D'accord. Ndiogou.
Waaw.
Soxna si de ajandi na yëf yi ba jëmi jamono. Am na nag communiqué bu génn buy wëndeelu. Boo xam ni daal moom bu dee moom bi ma yónnee. Xam nga man damay liir damay liirlu.
Waaw.
Man damay gëstu comme Ah waaw, moo dina ko dugal.
Génne ko nga liir ko gis. Génne liir am waaye naa
Day Bu ko defee Sénégal yëpp gis.
Na ko génne.
C'est-à-dire li xew daal mooy ndaw si Moom amul toor ndax nag dafa xeeb lu waa làmb ji, moo tax bëggut a toogoo ñoom.
journal bii si la sukkandiku.
Lu mu ci mën a doon daal moom candidat yi war a dem. Ñoom ñoo am seen biir ci ñi leen di ñiy organiser affaire yi. Moo tax ndaw si ajani yëf yi ba jusqu'à nouvel ordre.
Waaw, Bécaye Mbaye de nga ñu tegal sànq.
Waaw.
Mu def lu waroog li sénégalais yi di wax ci mag.
Bécaye.
Mag day wax ni bugguma doon magum xamoon naa ko, damay nekk magum waxoon naa ko.
Waaw, dëgg.
Waaye moom magum xamoon naa ko. Ba noppi ne defara ko tax a jóg, mu xam ni luy yàq ngi ni, mu xam ne luy nar a yàqu la.
Oui.
Waaye mu toog seetaan ba mu yàqu, mu ne xamoon naa ne dinaa yàqu, dina yàqu. Kon moom bu dee def ne defara ko tax a jóg ak lim ñu wax dafa woroog koo xam ni dafa bëggoon a defar. Parce que man duma gis loo xam ne dama ne lii gis naa ko day yàqu de, duma ko wax ñi mu concerné ñu defar ko, waaye dama leen di seetaan xam ni day yàqu ba mu yàqu ma génn ci mbedd mi ne xamoon naa ne du dem day yàqu. Def loolu ndam. Kon Bécaye day na xam nga loolu mu def noonu ak li nga ko présenté sànq, koo xam ne da nga ne médiateur la war a doon, muy xam luy yàqu.
Alaaji yow.
Waaye da koy nëbb bàyyi ba mu yàqu mu soog wax ne ah xamoon naa ko. Moo ko wax di loolu la.
Alaaji yow, Alaaji ku la génnloo fii.
Ah déet, loolu la wax wala waxu ko?
Moo ko wax waaw.
Loolu la wax, mais li mu wax loolu laa wax ne na moytu loolu parce que loolu baaxut.
Ah, war daa waroon nekk magum.
Da nga war a nekk parce que loolu la wolof wax. Dañuy wax ne du ma nekk mukk magum xamoon naa ko, waaye dama naan waxoon naa ko.
Waaye bàyyi ba mu yàqu nga ne yàqu na, naa génn nag wala ne gis nga lii yàqu, yaa xamoon naan day yàqu, loolu la def. Voilà, léegi nag bu ñu ñëwee, xam nga Assane mi ngi comparé lu bokkul. Fédération dañu yàgg a def, fédération football dañu yàgg a def élection, yàgg nañoo voté président fédération yu bari jaar na fi. Augustin Senghor nekk na ko fi ay yooni yoon, dem nañ ay élection ba tàyyi. Comprendre nga, xëccoo na ko fekk ku ne loolu lu xas nekk la ba pare, xam nañ niñ koy defee. Lii luy ñuy soog a tàmbali la, comprendre nga, lu ñuy soog a tàmbali ak loo xamante ni bi daf fee nekkoon bokkuñu. Bii lii mu am nii mënul ñàkk ci luy soog a tàmbali yenn yi am. Comprendre nga, parce que ku ci nekk day wax ne nu may taxawee ci mbir yi, nuñ may gisee ci yëf yi, naka lañ ci war a demee, lii nan la war a doxee. Comprendre nga, yooyu mooy jafe-jafe yi nga xamante ni bi moom lañ ñu tegal ci jamono jiñ toll ni. Léegi nag ministre bi tegaat na benn jéego que ni li Assane wax ni jàpp ni yëf yi lool na fi mu toll ni tey mbër yi communiqué nañ, sénégalais yi déglu nañ leen.
Waaw.
Ministre bi am na, parce que nee nañ la depuis 40 ans ba nëga ni CNG dañ ko waroon a def fédération lañ ko waroon a def la fi CNG waroon, parce que CNG nëgëndiku la fi waroon a nekkee pour ñu def fédération.
Mbay.
Ministre bi dóor na leen ñaari yoon, parce que dafa mel ni ministre bi sax dafa utiliser technique bi ma la doon wax ci wàllu bu ma bëggee, bu ma nekkoon maire bëgg a déguerpir ay ambulant.
Waaw.
Xam nga dama ne la damay njëkk a ñëw ànd ak samay caméra.
Waaw.
Ginnaaw boo leen joxee kayit ba noppi, jox leen kayit ne leen kayit gii de may naa leen délai ba kii, ñoom ñëpp ñu daal ne way. Bu ma ñëwaatee beneen yoon dinañ wax ne ah man may ñu ba kii, ah waxoon naa leen kii de ñëwaat, ma ne leen waaw kon gis ngeen yéen a ngi nii, ba noppi àndaat ak kii bi ñu filmer ko.
Waaw.
Bu beneen yoonee nag boo ñëwee, maanaam buñ jógul même boo defee dara dootuñu mën a lay. Ministre bi dafa mel ni jéego boobu la teg, daf leen a waxoon ne leen mooy daaw bi ñuy fal kii dañuy def ni dañuy ndégandi pour loolu, ñoom ñëpp ñu ne ok, ñu continuer waxtaan def li nga xam ne moom la ñu war a def ba bés ba.
Malick.
Ñeneen génn ne waxtaanuñ parce que bëgguñu mu am. Ñeneen xam ne yëf yi day yàqu ba noppi noppi, mooy ñi xam ne day yàqu noppi, parce que man bu ma xamee ne day yàqu te bëgguma mu nekk, peut-être mën naa yàqaale sax ci biir liy yàqu pour mu yàqu.
Wax nga dëgg de. Yàqaale, waaw waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi ministre bi ne leen ñu génn ñoom ñëpp ne boole wuñ ñu ci lii wag laa lëlee, ku ci ne wax. Ministre bi ne ok, léegi comme que yéen ñëpp wax ngeen lii, man damaa bëgg a defar, bëgguma lii yàqu. Comprendre nga? Ministre bi daal ne ok, comme que da ngeen ne dañoo bëgg ñu defar, léegi nañ leen defar. Léegi comme que kii léegi ajandi nañ yëf yi ba jëmmi jamono ñu organiser waat yëf yi, dana woote ay waxtaan, dana waxtaan ak ñoom, dana xam ñi nga xam dañoo bëgg yëf yi am ak ñi bëggut yëf yi am. Sénégalais yi tamit dinañ constater, parce que ñëpp projecteurs yaa ngi jublu ci gaay. Waaye bu kenn fàtte ni fédéral CNG waru fi woon a nekk depuis 40 ans, mi ngi fi nekk te dañ ñëwoon daf fi nekkandi rek. Aliou Sarr jiite na ko fi ba jóge fi, mu continuer di fi nekk. Waa jooju Birane ñëw, Birane kii seen ñëw jiite ba loolu ñu war a def fédération, kii ñëw ñu ne nañ xaarandi, ñu daal di ñëwaat wax ne dañu war a jàpp pour voter. Mbër yi bañ nañ, ministre bi xaarandi na. Léegi nag bés buñ jàppaatee date, mbër yi bu yeboo ñu xam ne bés buñ taxawee xëppaat kaani, sénégalais yi ñoo naa ne bu leen ñu fonto.
Waaw, mais yow li nga wax bu baax bokkul ak li Maam Paate wax.
Waaw, bu fekkee waxtaan moom du noonu.
Ah,
Te li ma wax la wax de.
Yow yaag Maam Paate xam nga bokkul ak.
Non, benn la, li ma wax rek la wax.
du bokkuñu yoon.
Yàlla xam ne li ma wax la wax. Su ma si am doon dama
Bul ma ko waxaat de, bul waxaat li wax la,
da ne buñ jàppaatee nañ ajandi waxtaan.
Waaw, déet.
bul ma waxaat li wax la, déglu ma, bokk ak yow yoon wuur.
Man lii laa wax. Waxtaan rek. Ah, ñoo bokk yoon
Yaa ngi dégg, ba ngay wëndeelu di wëndeelu
Mais dama li nga wax yow bokkul.
waxtaan rek.
Waaw.
ba yàgg Moodu ngeen joxante loxo, waaja commentaire ne Moodu defal attention ci Assane mi nga bokkal mbedd bi.
Bilaay bilaay.
Waaw.
Waaw, bul ma ko ci sa mbedd bi de Assane.
Bokk leen ngeen wax. Yow sa mbedd moom sa mbedd. Sa mbedd moom sa mbedd.
Man li ma wax nii la saa wax.
Yaa ngi dégg,
Fan lañ wute?
Li mu wax nga wax.
Waa taxawal, fan lañ wute? Nee ma fii ngeen wute. Nee ma fi ngeen wute, fi ngeen bokkut gis-gis.
Ah, c'est
Man li ma wax saa damaa sukkandiku si leer, xool texte bi ñu liir ma ko liir leer nañ. Texte bi xam li waral affaire bi renvoi bi xam lépp.
waaw. Léegi Non, texte bi moom boo ko xoolee léegi da nga daan déglu naa.
Non, waaw, dama ne dafa am ku ma ko liiral, liir bu leer nañ, koo xamante ni si ministère bi la bokk.
Texte bi moom mënoo koo xool ba xam li ci ne. Waa ki la ko liiral. Ah, xam nga léegi rek kaay ma wax la.
Wax ma lu leer nañ mi ngi fi.
Xam nga yow pareen saay da ngay jël loo sooy bu ay gardam, léeg-léeg doo jël say garde.
Oui, dëgg
Waaw.
Parce que léeg-léeg ki lay liiral
la.
Waaw.
Da lay manipuler, da lay manipuler
mën na laa liiral dugal ci ay bagages yi boppam.
Moo tax waxuma ko, moo tax ma teg ko ne man.
sax.
Non, pareen saa yow bagage yooyu da nga koy yóbbaale.
Waaw, mais texte bi dama koy teg ne.
Pareen saa ñu liiral la jox la ay bagage nga yóbbaale bagage te nag gis nga li nga doon digal sànq sooy bo
Waaw. Ok. Son bi, waaw.
Da koy dal, da koy dal.
yow it dee jël say garde ci yenn yi.
Yow liir des fois nit liiral la, manipuler la.
Est-ce que comprendre nga? Del jël say garde bu baax yenn yi.
Waaw, mais dama ne xam nga man waxee waxuma waxi texte bi, dama ko teg ne, mais texte bi li si nekk mooy ministre bi deltu na ginnaaw ci dogal bi mu jëloon.
Waaw.
Waaw, léegi nag moom ñu ñëw naan waaw, boo ko xoolee nii est-ce que du lii tax lii deltu na ginnaaw, moom deltu na ginnaaw rek. Li tax mu deltu ginnaaw mooy affaire bi daal lëj.
Waaw, mais Assane,
Ñëw leen ñu waxtaan, ñu lijjanti ko.
Waa léegi xam nga léegi deltu ginnaaw, xam nga deltu ginnaaw bu ko jëlee ak kiiw faiblesse.
Ñëw leen ñu lijjanti ko. Waaw. Waaw.
Xam nga da nga koy jëlee.
Ñàkk waxtaan laa koy jëlee.
Noonu mën na nekk
Bu waxtaan amoon deltu ginnaaw
Assane
stratégie, noonu mën
doon.
faiblesse la ko jëlee.
na nekk stratégie. Xam nga boo ko jëlee, xam nga peut-être ki la ko jox daf la ko joxe de façon que ni faiblesse la.
Faiblesse, oui, faiblesse la ko joxe.
Maanaam bu ko jëlee yow faiblesse, xam nga nan nga koy jëlee? Da ngay jëlee rek ne da ngay gis ni kii kat defar moo ko tax a jóg, yàq taxu koo jóg.
Waaw, baal ma, benn point laa lay dugal. Ñii ñoom Khalifa Sall bi ñu nee Tabaski deltu ci ginnaaw, léegi est-ce que duñ ko jëlee position dañoo bëgg a defar moo tax doxuñu ñaxtu.
Ndax ah wàll, c'est que il faut comparaison n'est pas raison.
Ñoom Khalifa dañ ñëwoon après Tabaski dañuy doxu ñaxtu, mais bëgg a defar tax na ñu doxuñu ñaxtu.
Waa, c'est que dëgg may déglu. Waa, dëgg may déglu. Déedéet, ñooñu nekkuñu dañ def ñooñu liñ doon jóg dañoo jógoon pour yàq.
Ah,
Ah waaw, parce que dañoo jóg ne dañoo jóg, maanaam mooy li dal ñii rek, mooy marche bu amut matière, maanaam matière amut ci penc mi.
ñoom la ba léegi
Xam nga bokkut, il faut nga bañ a comparer lu bokkut. Moo tax ma ne la comparaison n'est pas raison. Bul jël tey mën nañu jël lenn fii mu firi lii fii, nga jël même chose bi ci beneen situation mu firi fa leneen.
deltu ginnaaw.
Yaa ngi dégg? Parce que bu fekkente ne bi dañu wax ne lii acteurs yi la dañ leen di defaral, lee lan la? Les marche la ñuy ñaxtu, ñu ne dañuy wane seeni doole.
Ñii dañuy defaral Sénégal de, Sénégal lañu wax.
Dañuy ñaxtu, dañoo fal ñi dañoo demoon yóbbu seen programme.
Waaw Alaaji, yow kon Alaaji, yow dañ laa contrôler ba nga dem ca marché ca marché.
Waaw waaw.
Non, c'est que dafa am ñoo xam, c'est que dama ko bëgg a leeral rek. Xam nga par exemple day dugal loo xam day yàq wax. Yaa ngi dégg? Dafa am ñu am seen programme, ñoom ñu dem seen programme am 0,0%, ñee am plus de 50 nangam pour cent. Est-ce que comprendre nga? Donc ñii ñu jox leen, ñoom ñu bëgg a jógaat waxaat même public bi jógoon voté ji ne leen ñii ngeen fal lii ak lii ak lii ne dañuy def lii. Bi ñu xoolee ñoom ñu xam ni mënuñoo dem, c'est parce que wuur buñ demee lu ñuy fekk ci mbedd mi, parce que seen zéro nangam virgule pour cent yooyu moo tax ñeme wuñoo dem. Moo tax ñu dem toogiwaat ne dañuy observer pour xool lu yàqu. Ba tey jii son bii mu mujjee indi mooy ñii ñu fal ñi ngi liggéey réew mi, lii dañ ciy ñaxtu. Loolu mooy li ñu mujjee tënk.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup si like yi, merci beaucoup si partage bi, merci beaucoup si commentaire yi, comme ni ñu leen koy dégtale, di leen dégtal kii di Sa Ndiogou ak analyse yu ama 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 am solo yi nga xam ne da koy def, mu nekk ay jàngat. Dégg ngeen jàngat yu pertinence yooyu nga xam ne def na ko si sortie bi Bécaye Mbaye def. Mel ni Bécaye moom daal nee na gars yi seen mbir mi li si am yépp lu mu xamoon la, ndax moo leen si jiitu. Waaw, kàddu yooyu la yëkkati ba tax daal moom nee na mosu see sóobu, xamoon na ne fii lay mujj gannaaw ba ministre bi dàqee mbir mi ba beneen jamono ngir ñu taxawalaat ko. Moo ngi noonu, moom Sa Ndiogou nag def na si jàngat yu ama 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 am solo. Gannaaw bi ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, mën nañ ne Daaru Xuddoos seen kilifa bi di Sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbakke, xalifa Daaru Xuddoos, moom nag daf fee bàyyeekoo. Ñu koy ñaanal suñu boroom subhaanahu wa taala yërëm ko te jéggal ko, xare ko àjjanay firdawsi. Moom kilifa ko nga xam ne nag daa dina fi bàyyeekoo. Mu ngi noonu mbokk yi, xibaar bi nga xam ne mën nañ leen ki démb bokkoon na si xibaar yi gënoon a fës. Israël Qatar, maanaam réewum sunu gaal moo ngi ñaalu bu baax a baax attaque armée israélienne bi nga xam ne nag Def na ko ci kaw Qatar cam Doha. Kilifa sénégalais yi nag xam leen ne état hébreu bi dafa salfaañi àq ak yelleefu doomi Qatar. Li waral nag attaque bi mooy am Israël bi nee na ay kilifa yu bokk ci fële sa Hamas ñoo doon rëbbu boobu attaque. Moo ngi noonu waral nag 6 doomu aadama ñàkk seen bakkan. Mu ngi noonu xam na ne nag négociateurs yi yim yebaloon fële ca Qatar moom Hamas ngir ab waxtaan, ñoom ñëpp ñoo ngi ak seen bakkan, maanaam daal survécu. Président Trump moom nee na béggul dara ci li nga xam ne nag moom la waa Israël def. Mu ngi noonu Cheikh Mohammed Ben Abdourahman Al Thani di ilimaani jëwriñ bu Qatar, moom nag nee na yoon may na leen ñu fayu. Mu ngi noonu conseil de sécurité de l'ONU amal na ay waxtaan daar daar tey démb, waa démb la loolu ci àllarba gi. Ci fàttali bërki démb mun nañ def tey la ajuma. Mu ngi noonu ci fàttali nag bureau politique bu Hamas moom nag moo ngi Qatar 2012 ak léegi ci ndigalu États-Unis d'Amérique. Mu ngi noonu réewum Qatar daal di réew bi ëpp ay mën nañ ne ay base. Mu ngi noonu ci golfe bi. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen wax merci beaucoup ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Jaa ngeen jëf.